Aywa, yéen kaay ak la ñu xëyee, Cheikh bi Yango, ñu doore ko ak L'Observateur.
Ñu door ko ak L'Observateur. L'Observateur, waxtaan woo xamante ni seq na ko ak directeur général du Centre des œuvres universitaires de Dakar, maanaam ki nga xam ne nag moom la ñu dénk njàng mu kaw mi fii ci université Cheikh Anta Diop. Dikkat na bu baax a baax ci lenn ci loo xamante ni itam bëgg na ko joyanti. Moom Ndéné Mbodj, la mu xam le moom moo di nag lu soxal wàllu violence bu ñu daan nemmeeku ci njàng mu kaw mi, dootu ñu ko amal benn yoon. Li mu xamal itam dina rek daal di auditer COUD de A à Z, maanaam du bàyyi dara, dina laal tribord baboor. Fati, souveraineté alimentaire, jàppal ne itam bokk na ci lenn ci loo xamante ni itam ëlëm na lool xelub ki nga xam ne moom moo fi nekk njiit bu réew, moom président Bassirou Diomaye Faye. Nees def ba ñu mën a àgg ci mbir mu nu mel, les limites wu orientation, obstacle ak itam yu financement yi. Boo ko déggee, jafe-jafe yi nga xam ne am nañu ko ci wàll wi ak itam défi yu ministère yi nga xam ne moom la ñu dénk wàlluk mbay fii ci réew bu Sénégal, moom Mabouba Diagne, daañu ci dikkaat nu mu gën a yaatoo page 5 jàpp page 4 jàpp 5 bu L'Observateur. Moom moo rek daal di àddu ci mbir mu ni mel. Dialogue national itam ni ki démb, xam nga ne la ñu ko ubbi fa nga xam ne moom moo di ca Diamniadio. Réforme yi nga xam ne moom lañ nar a amal jëm ci justice fii ci réew bu Sénégal, jubbanti du président Bassirou Diomaye Faye, mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di page 6 bu L'Observateur. Beneen page bu àddu ci leneen mu di page 7, dikkaat ci lu ñu dippee violence conjugale. Jàppal ne benn soxna moo doon ñaan baat borom këram, ci loola itam la daal di jël ab njegenaay nëpp ko ci kawam ba soxna soosé itam bëggoon ci ñàkk bakkanam. Page 6 moom moo ko xaatim. Page 9 dikkaat na ci lu soxal wàllu showbiz ak itam ñenn ci ñoo xamante ni itam daanaka ay parolier lañ, ndax itam dañuy bindal yenn ci ay artistes wala bokk ñuy bind ñoom ci seen bopp di ko taalifal seen bopp. Gis nañ ci ki nga xam ne moom moo di Baxaaw. Tàggat yaram, basketball, Mamadou Gueye pa bi mi ngi expliquer karaté de l'AS Douane à la balle. Page 12 moom moo xaatim lu ni mel. Loolee lépp ñu mën ko am ci L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay.
Muy Enquête.
Enquête dikkaat ci Pastef ak itam Taxawu Sénégal, la guerre des égos rek daal di dippee lu ni mel. Gis nañ ci nataal bi ki nga xam ne moom moo di Elimani jëwriñ ji ci la jamono, moom Ousmane Sonko ak itam Khalifa Ababacar Sall bi sampoon nëndëm ci élection présidentielle yu weesu.
Le Quotidien.
Moom nag dañu ko yóbbu fa nga xam ne nag moom moo di ca ambassade bu Inde. Général Kandé se rebelle, lu ni mel la rek daal di xaatim yenn ci ay décision yoo xamante ni itam jël na ko moom général Wile. Mu mel ni nag Le Quotidien dikkaat na ci bu baax a baax.
Ñu yem ci yéenekaay bi di Le Soleil.
Le Soleil national ak itam njiit bu réew bu Sénégal, moom président Bassirou Diomaye Faye, ci ubbiteeg assise wu justice. Xam nga ne boo ko déggee, bokk na ci lenn ci loo xamante ni itam namm nañu ko joyanti mu soxal wàllug yoon ci mim réew, éviter un procès en inquisition. Lu ni mel moom la yéenekaay wi daal di bind, moom Le Soleil national xaatim na ko itam ci lu toll ci ñetti poñ. Faat yi daañu ci dikkaat.
Libération lu mu xëyee.
Libération la mu xëyee bokk na ci action wu état jëm ci capital bu Sabodala Gold ak itam li nga xam ne moom moo di Somiva ba ci sax Petowal Mining Company, je trouble autour du paiement des dividendes. Loolee la rek daal di addu. Dikkat nañu itam ci mbirum ki nga xam ne moom moo di Pape Dora Gaye, daal nañ koy defeere ni ki tey jëlee ci suba. Développement yu mujj jëm ci li nga xam ne tam moom moo di enquête li ñu koy toppee moom Dora, page 5 moom moo ko rek daal di xaatim, Fati.
Ñu dem ci La Tribune.
Assise wu réforme judiciaire, la justice restera sous le contrôle des politiciens, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàllu politique bi. Diomaye prévient, moom nag ma ngay addu, moom président Bassirou Diomaye Faye di artu ñooje nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci woowu lépp wàll.
Les Échos.
Les Échos dikkaat ba tey ci ki nga xam ne moom moo di mbirum Bah Diakhaté, ci beneen plainte woo xamante ni fekk na ko foofee, ñu daal di koy jëlee ci cellule am ngir amal ak moom baat ak tontu. Waaye jàppal ne lu ni mel mujj la antu ci lenn ci loo xamante ni, Fati, moom la ñu ko doon laaj ci digganteem ak enquêteurs yi. Ñu waxtaanee leneen ci loo xamante ni bëri na ci ay yéenekaay yoo xamante ni daal nañ koy bind niki démb, muy doom ci Mansour Faye mi nga xam ne dañ ne da doon ger yenn ci ay policiers. Jàppal ne police wi tam daal dinay rek joxe li nga xam ne moom moo di version ñi nga xam ne itam ñoom ñoo.
Ñoo doon amalante jokkalante boobee ak doomu Mansour Faye itam jël nañ yenn ci ay dogal ci ñoom.
Ayo, Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Jour dikkaat ba tey ci mbir bi nga xam ne maa ngi koy addu sànq, mu soxal mbir ko doomu Mansour Faye yi ak itam ki nga xam ne moom moo di ñaari policiers yooyu nag ca Kébémer. Ouverture bu dialogue national bi nag daal nañ ci addu, mu soxal assises yi nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal, Fati.
Aywa, L'As.
8 jours pour convaincre la rek daal di dippee lu ni mel, mu soxal ba tey réforme yi ñu nam mu jël jëm ci wàllu justice fii ci réew bu Sénégal.
Vox Pop.
Nit ki démb la ñu rek daal di ubbi lu ni mel moom, maanaam waxtaan woowee ca jam ñaajo ci la jamono itam fas yéene càmbar joyanti taxawal itam leneen ci loo xamante ni dina mën a gën a dëgëral wàllu woowee.
Source A.
Source A dikkaat ba tey ci mbirum Bah Diakhaté ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di enquêteurs yi, baat ak tontu bi ñu bëggoon ci seen diggante ak moom mujjuta antu, ndax itam buggul woon a yëy yàbbi ca la ñu koy laaj moom Bah Diakhaté.
Ñoo dem ci Sud.
Demande bu démarrage bu dialogue national bi jëm ci réforme bi, démb la ñu ko ubbi. Nataalu Bassirou Diomaye Faye moom président de la République bi dikkaat nañu ci bu baax a baax.
Le Témoin quotidien.
Ressources halieutiques yi, jàppal na itam yenn ci ay navires étrangers, maanaam yenn ci ay bateau yoo xamante ni ba tey ñu ngi wëy di soobu ci suñu ay waax fii ci réew bu Sénégal.
Tàggat yaram ak
Mondial 2026, nouvelle recrue bu Cissé, que peut apporter Chérif Ndiaye? Lan la mën a apporter li nga xam ne moom moo di équipe nationale bu Sénégal? Laaj la woo xamante ni suñu ay naataango yu Record daal nañ koy samp ci li nga xam ne nag moom moo di page 6. Tournoi UFOA A U20 dame final daal nañ ci addu, les Lioncelles pour un deuxième sacre. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 6 ba tey. National 1 dikkaat nañu ci ak itam 22e et dernière journée, jàppal ne mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 4. Waxtaanee nañu lu soxal ci nga xam ne moom moo di sunu làmb, page 12 moom moo rek daal di xaatim lu ni mel.
Stade yéenekaay.
Dikkub gaynde yi ci li nga xam ne nag moom moo di regroupement bi ci li ñuy waajal suñu diggante ak itam RDC. Sadio ak itam Koulibaly ñu ngi leen di xaar 2 fan ci weer wi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal. Lamine Camara niki 3 fan ci weeru juin, Fati.
Ñu jeexalee ak sunu lamb.
Sunu lamb la ñu jeexalee ak itam mu ñang production, ñetteel bi journée, 29 fan ci weeru juin wi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal. Mame Balla Junior, caatu limousine en attraction, lu nu mel bokk na ci li nga xam ne nag moom la ñu xaatim, Fati. Ñaareelu pàcc wi ñeel yéen kaay yi la ñu xëyee, mu mel ni pàcc bu njëkk wi, ñaareelu pàcc wi daañu dikkaat gën koo faram-fàcceel mbokku téléspectateurs yi. Lan la ñuy waxtaanee?
Ñu dem Le Quotidien.
Ñu dem Le Quotidien.
Le Quotidien waxtaane lu jëm ci wàllu suñu armée bi ak ni ko Cheikh Tidiane doon waxee. Yéen kaay bi nag di Le Quotidien tey dafa xëyee ak ñu ne exilé, voilà, général Kandé exilé à l'ambassade du Sénégal.